Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy ànd ak yéen wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu tolloon ba tey ci buntub doylu, ci buntub doylu ak digg doomu ci ab dund, waaye ak di bañ lool di laaj nit ñi seeni alal te loru woo ci. Jële nañ ci Samura bni Jundubin radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: innal masalata kaddun yakuddu biha rajulu wajha. Nee na laaj daal, maanaam di laaj nit ki alal te loruwoo ci, nee na dafa mel ne rek ab jam-jam boo xam ne nit ki daf koy jam ci xar kanamam, maanaam dafa jël lu ñaw rek di ko xuri ci kanamam ba mu def am màndarga. Nee na ki nga xam ne mooy laaj nit ñi seeni alal te amu ci lor, dafa xam ne laaj dafa neex rek te bu laajee ñu jox ko, nee na kooku ëllëg maanaam day amee màndarga boobu, maanaam dafa mel ne koo xam ne dafay jël lu ñaw di ko jam ci xar kanamam. Mu ne nag ba mu des laaj goo xam ne nit ki daf koo laaj buurub àdduna, maanaam buurub àdduna boo xam ne dafa am àq joo xam ne daf ko amel nit ñi war leen koo jox, ngal di ko laaj àq jooja nag moom laaj boobu kenn terewu ko. Wala laaj boo xam ne mënta ñàkk, koo xam ne moom mënta ñàkk, xëy na loolu dina am addis boo xam ne dina ko leeral ci kanam incha allah. Kon laaj ta amoo ci lor, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko te it daf koy tere. Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne ak ñàkk daf koo dal mu di ko wékk ci nit ñi, nee na na xam ne ñàkkam googee du jeex mukk, ndax nit ñi mënuñu koo jox lu ko doy, mënuñu koo jox lu ko doy. Waaye bu fekkente ne nag ñàkkam ga daf koo diis Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, bay boo mu xam ne kon sunu borom subhanahu wa taala kat benn mu jox ko wërsëg wu gaaw, wala mu wutal ko ab boo xam ne bu ci yegsee rek wërsëg ba mu doon ñaan Yàlla wala ñàkk ga mu nekkoon sunu borom jëlee ko ci. Waaye fekk koo xam ne dafa wékk ak ñàkkam, maanaam ak ñàkkam dafa wékk ak amam ci biir ci nit ñi ngir li ko nit ñi jox, yonent bi nee na kooku du mas a am. Waaye bu fekkee ne da ngaa ñàkk, waaye sax ñàkk nag wékkoo nit ñi ngir ñu jox la nga am, da nga koo wékk ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nee na sunu borom mën na laa wërsëgal wërsëgal wu gaaw, wa illaa mu bàyyi ba ab ba jot mu indil la ko, nga xam ne ñàkk ga moom yàgg-yàgg da nga cay jug. Hadis boobu Abu Daawud nettali na ko, Tirmisi yi tamit nettali na ko. Ba tey jëlee nañ ci Sawbaan radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa mas a wax ne: ana kan moo may gàddul lii? Ñu ne ko lan? Mu ne ana kan moo mën a gàddul bañ a laaj nit ñi dara, ma gàddul ko àjjana. Ana kan moo ma mën a gàddul bañ a laaj nit ñi dara, ma gàddul ko àjjana. Bi waxee loolu, Sawbaan nee na ma ne ko man. Wax nañ ne Sawbaan moomu keroog bi mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne duutul laajati nit ñi dara, ba nim faatoo laajul kenn dara, ngir kóllëre gi nga xam ne moom la wëllërante woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey jëlee nañ ci Abi Bishrin Xabisata bnil Muxaariq radiyallahu taala anhu, mu ne dafa amoon ñoo xam ne daf leen doon defare, maanaam dafa amoon ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe, mu doon defar seen diggante. Bi muy defar seen diggante nag, fay alal topp ko ca, maanaam am lum ca war a fay te amul lum ko fayee, mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baax na, toogal, bu asaka ñëwee ñu jox la nga dem fay loolu. Daan ne ko yaa Xabisata, xamal ne laaj de du dagan lu dul ci ñett ñi ma lay bëgg a wax. Muy jëmm joo xam ne dafa doon defere aw nit, Ba joxe alal topp ko ca, kooku sañ naa laaj, sañ naa laaj ba mën a fay loolee nga xam ne moom la waroon a fay ca defere gam doon defere ñooñu ba bor topp ko ca. Ak waa joo xam ne dafa amoon alal, alal ja jekki-jekki sànku, benn mu doonoon ab tool boo xam ne yaakaaram jëpp daf ko ajoon ci tool bi, far tool ba ay njéeréer jaar fa lekk lépp te yorul dara. Wala koo xam ne amoon na alal sax waaye dañoo virer compte banque am ba yoratul dara. Wala koo xam ne dañoo sàcc alalam, dugg ci magasin sàcc alalam ba yoratul dara. Nee na ñii sañ nañoo laaj ba am lu leen doy ci ab dund, sañ nañoo laaj ba am loo xam ne dina leen doy ci ñu mën koo dundee. Ak waajoo xam ne lu toll ak ñett ci ay mbokkam seede nañ wax ne diwkat ku ñàkk la, ku yeyoo dimbali la. Maanaam jëmm joo xam ne daal ay mbokkam xam nañ ne moom mii kat wax dëgg Yàlla mënulul boppam. Nee na saa bu loolu amee rek kooku na xam ne moom kon bu laajee dagan na mu laaj. Maanaam jëmm joo xam ne dafa ñàkk ba lu toll ak ñett ci ñett rek ci mbokkam seede nañ ne diwkat ku ñàkk la, ku jara dimbali la. Nee na kooku itam sañ naa laaj. Mu ne ku bokkut ak ñett ñii nag boo dee laaj, xamal ne li ngay laaj jàppal ne ger la, maanaam alal la joo xam ne alali ger la, te alali ger dafa araam, alali ger dafa araam, alali ger dafa araam. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne laysa al miskinu alladi yatuufu ala nnaasi tarudduhu luqmatu wa luqmataani wa tamratu wa tamrataani. Nee na woon ab miskin de nekkul mooy ki nga xam ne rek dafay ñëw ci buntu kër yi rek di laaj, maanaam di yalwaan, su ko defee ñu koy jox ay doomi tàndarma wala ñu koy jox ay cibbu mu dellu. Nee na kooku nekkul miskin. Waaye miskin dëgg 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 mooy ki nga xam ne amul lu ko doy, waaye du fitnaal kenn ci di ko laaj, du fitnaal kenn ci di ko laaj. Nga xam ne daal yow yaay am xel rek xam ne kii kat diw kat ñàkk na, xaaral ma jox ko lii wala ma jox ko lii, waaye moom du mës a jóg di fitnaal kenn ci mu sarax ko wala mu jox ko dara lu mu yóbbu këram. Nga xam ne maanaam dafa ñàkk daal waaye ku doylu la ba du laaj nit ñi, ku doylu la ba du laaj nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku mooy miskin dëgg-dëgg, te it kooku mooy ki nga xam ne moo jara bàyyi xel di ko nemmiku, moo jara bàyyi xel di ko nemmiku. Kon buntu boobu foofu la yam, muy buntu doylu ak digg doom ci ab dund ak bañ a laaj nit ñi. Su ko defee mu tegaat ci beneen buntu bu gàtt boo xam ne benn xadis rek la ci indi, muy xadis boo xam ne dafay daganal lépp loo xam ne dañ la koo jox te laajoo ko, wane woo ca itam sag bëgg, sañ nga koo jël. Lu ci mel ne hadiya, nga xam ne sëriñ bi laajul kenn addiya, yow yaa ñëw siyaare ko rek xool lu la neex nga jox ko ko, loolu sañ na koo jël. Ak képp koo xam ne rek nit dafa jekki-jekki rek yëkkati dara ci alalam rek jox la te laajoo ko ko, ñaanoo ko ko, loolu itam dagan na ci yow nga jël ko. Xadis boobu lay bëgg a nettali. Xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Salim ibn Abdullah ibn Omar an abihi Abdullah ibn Omar an Omar radiyallahu taala anhu. Salim doomu Omar la, Omar doomu wala doomu Abdullahi la, Abdullahi doomu Omar ibn al-Khattab la radiyallahu taala anhu. Mu ne moom Omar, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama daana ko jox léeg-léeg ci alal yi, waaye léeg-léeg bu ko joxee moom Omar dafay wax ne ah, ten koo jox ku ko gën a aajowoo rek, ten koo jox ku ko gën a aajowoo rek. Loolu la daan wax yonente bi. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy wax ne ko jël ko, lépp loo xam ne dañ la ko jox rek ci alal ak lu mën a doon rek, te wane woo ca ak foqale, wane woo ca itam ak yokkamte ko akuk yóotu wala ak bëgg, te it laajoo ko itam, nee na nanga ko jël te nga boole ko ci sa alal te xam ne sa alal la. Benn bu la neexee nga lekk ko, bu la neexee itam nga saraxe ko, waaye lépp luñ la jox rek te yow wane woo ci ak bëgg te it laajoo ko itam, sañ ko koo jël, sañ ko koo jël. Benn nga lekk ko wa ilaa nga saraxe ko. Mu ne lépp loo xam ne nag demewul noonu moom bul ko jël, bul ko jël. Wax nañ ne Abdullahi moomu di doomu Omar, keroog bi mu déggee lii ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne baayam la ko doon wax, wax nañ ne keroog moom la tàmbalee moom di jëfe loola, nga xam ne baayam lañ ko doon wax, waaye moom keroog ba mu dinay toq ci noppam rek la ko tàmbalee jëfe. Ndax moom Abdullahi dafa doonoon koo xam ne ku bëggoon sunna la, waaw, dafa bëggoon sunna lool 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 lool. Lépp lu mu daan dégg ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko wala nangam rek, moom da ko cay daal di roy. Bu doon dox ci am mbedd sax bañ ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mas naa jàdd ci mbedd mi, da ngay gis moom it day jàdd ca mbedd ma ngir roy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bunt boobu itam foofu la yam. Mu teg ci beneen bunt itam boo xam ne guddul moom it, muy bunt boo xam ne dafay soññee ci nit ki di jëfandikoo ñaqu boppam, maanaam nit ki di jëfandikoo ci ñaqu boppam ak di wattandiku laaj, ak di wattandiku laaj. Mu indi ci aaya na fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Bu njëkkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajjuma dañ daan jiital julli gi door a xutba. Am bis boo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon xutba, bi muy xutba nag njëgg ma ñëw, ña newoon ca jàkka ja ñépp génn ngir xooli njëgg ma, ku nekk ak loo ca am. Am ba mu des 12 ñoo desoon ca jàkka ja, 12. Bi loolu amee nag ci la suñu borom waxee ne dee leen jiital xutba bi tey mujjee julli gi, dee leen jiital xutba bi tey mujjee julli gi, dee leen jiital xutba bi tey mujjee julli gi. Daa di wax ne nag waaye nag bu julli gi noppee nag bu leen neexee mën ngeen a tasaaroo ci suuf si, mën ngeen a jug dem doxi seeni soxla ngir sàkku ngëneelu Yàlla suñu borom subhaanahu wa ta'aala, sàkku wërsëg rek dem ci seeni liggéey ak seeni yitte. Jëlee nañ ci Abi Abdullah Ibnu Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne nee na nit ki de jël ay buum yéeg ci montagne yi wala dugg ci àll bi rek. Xëy na li tax mu indi montagne fii mooy seen dëkk dafa bari ay doj, bari ay montagne. Mu ne nit ki jël ay guumam dugg ci àll bi, wut xeppam ak simiñam wala simiñam, gor ay mat boot ko ci ginnaawam ñëw jaay ko ngir am lu mu dundee. Loolu moo gën ci moom muy laaj nit ñi alal, moo xam ñu jox ko wala ñu bañ koo jox. Maanaam nit ki xool lu mu def ci cër yi ko Yàlla jox ba mën a am lu mu dundee, loolu moo gënal Yàlla nit koo xam ne dafay wër rek di laaj, dafay wër di laaj. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, moom it du sore ak xadis bi ñu nettali woon léegi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki de wut ay mat ba mu matu say, mu jël ko jaay ko ngir mën a am lu mu dundee, loolu de moo gën ci muy laaj nit ñi seen alal, benn ñu jox ko wala ñu bañ koo jox. Kon nit ki dundee ñaqam loolu moo gënal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci di dundee ñaq nit ñi. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra moom radiyallahu taala anhu mu ne Seydina Daawud alayhi salaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne Seydina Daawud daawul lekk lu dul ñaq boppam, maanaam lépp lu mu daan lekk rek maanaam daf ko daan liggéeyal ci loxo boppam, daf ko daan liggéeyal ci boppam. Moom sunu borom subhanahu wa taala da ko mayoon ci weñ, muy liggéey ay xeeti weñ nga xam ne dafa meloon ne ak mooñ ci moom, daf koo jekk woon lool, yooyu la daan liggéey di ko jaay, su ko defee di ca jëfandiku, waaye daawul lekk ñaqu nit ñi. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moom radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yonente Yàlla Zakariya ab menuisier la woon, ab menuisier nga xam ne kon li mu doon doonoon ab yonente lépp teewul amoon na métier moo xam ne ci lay yëngu. Kon nit lu mu baax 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 wërta jommale boppam am métier, ndax loolu Yàlla daf koo bëgg suñu borom subhanahu wa taala. Nee yonente Yàlla Zakariya moom menuisier la woon. Ba tey jëlee nañ ci Miqdaam ibni Ma'di Yakriba radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Maa akala ahadun taaman xattu xayran min an yaakula min amali yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu aadama lekkul lekk gu gën ci loo xam ne moo ko fàggul boppam. Maanaam lépp lu doomu aadama di dugal ci biiram, la ca gën mooy li nga xam ne yaa ko fàggul sa bopp, li nga xam ne yaa ko fàggul sa bopp, yaa ko liggéeyul sa bopp. Nee na lépp lu doomu aadama di dugal ci biiram rek, loolaa ca gën. Daal di cay teg ne yonente Yàlla Daawud alayhi salaam ñaq boppam rek la fa daan dundee, daawul dundee ñaqu nit ñi, ñaq boppam la daan dundee, daawul dundee ñaqu nit ñi. Kon nit ki di dundee ñaqam, li nga xam ne moo ko liggéeyal boppam, loolu suñu Borom subhaanahu wa taala daf koo bëgg. Te it mooy tax itam mu mën a sàmm ngoram. Li wolof yi naan ko ëmb sa sànqal xaw ma ëmb sa kersa. Nit bu fekkee ne dafa lay jox di la jox toujours toujours rek, dana dem ba da nga am kersa gu dox sa diggante ak moom, ba boo ko waree wax dëgg sax doo ko wax dëgg. Waaye fexe nag bay dundee yow saw ñaq, nga xam ne koo bëgg a wax dëgg itam mën nga koo wax dëgg, loolu mooy li gën. Kon bunt boobu foofu lay am. Ñuy wàccandi foofu sunu kàddu, di leen jox dig daje ci bunt bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.